Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sang-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Jàmm TV. Waaye bu ngeen gisee teewaay bi ak toogaay bi, nga xam ni Peex wooteeti na. Li tax nag ñu toog ak sëriñ bi, muy sëriñ Malick Mbaye Peex, géwalu na bi, soppee na bi, di kenn koo xam ni bokk na ci ñi nga xam ñoo yor chargé de communication ci li nga xam ne mooy gàmmu annuel bu Peex. Xam ngeen ren nag gàmmu Peex 2 fan la, muy le 5 février ak le 6 février, muy samedi ak dimanche. Bu ko defee, sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni auzu bika wa zuriyataha mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Sëriñ Assane, ñu ngi lay dellu fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Ma sëñ Malick, gàmmu Peex gi ren ñëw na, le 5 la ak le 6. Ana lan ngay wax li nga xamante ni si mooy bokk yi, ñi nga xam ne ñooy faral di seetaan seen télévision bu mag bii di Jàmm TV?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Assane, xanaa am mbégte rek ak contentement bu baax, ndax fii mooy Jàmm TV, fii la jàmm ji di xewee. Moo tax mboolem ku bëgg jàmm rek da ngay daal daw seetaan Jàmm TV. Kon ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, lii ñu jublu mooy màggalu Peex lañ ko tuddee, ndax gàmm la woon waaye daa dem ba ëpp nit ñi loxo. Kon mën lu dul di woo ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, waaye di woo àdduna bi yépp, Serigne Assane.
Ci ndigalu le coordinateur, muy suñu wéjur, muy sëriñ Ablaye Mbaye Peex, di suñu mag, macha Allah, di kilifa goo xamante ni si wax dëgg Yàlla, xam nga ni Peex tey ku ko dégg rek sa xel nekk ci ki nga xam ne mooy sëriñ Ablaye Mbaye Peex. Waaye sëriñ Malick, le 5 la ñu wax ak le 6. Le 5 lan mooy xew? Le 6 lan mooy xew?
Waa, jërëjëf Serigne Assane, laaj nga laaj bu am solo nag. Suñu waxee gàmmu Peex mooy le 5 février la ñu jàpp. Le 5 février nag, li ci xew mooy incha Allahu rabbi, buñ xëyee danañ jàng 40 kaamil ak 8, ñaanal ci way dawlu yi, ñaanal ci borom soxla yi, waaye ñaanal ci ñi nekk bitim réew, ñaanal ci àdduna bi yëpp. Waaye suñ jugee ba jàng alxuraanul karim boobu ba pare, dafa am benn poste de santé boo xam si son excellence monsieur Macky Sall moo ko mayoon El Hadj Ablaye Mbaye Peex ak waa Peex gi yëpp. Incha Allahu rabbi, à partir de li nga xam ne moom mooy 12 heures, danañ dem inauguré li nga xam ne moom mooy poste de santé boobu. Suñ fa jógee nag, dellusiwaat ci kër yi, def berne, ndax ku wax nag murit wax berne. Incha Allahu rabbi, toppatoo gan ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fay daje. Suñu jógee ci li nga xam ne nag moom mooy bernde yi, danañ waajal nag li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bi. Serigne Assane, guddi gi nag Serigne Khadim Kébé moo fa séene fanaan ak mbooloo mi ak Serigne Issa Mbaye Peex.
Macha Allah, sëriñ Xaadim Kebe di jànkatu xasaayit dëkk Touba, sëriñ Issa Mbaye Peex aussi mi ngi dëkk foofu ci muy Peex. Dimanche bi dafa mel ni am na tàkkusaan bu ñu fay def.
Waaw, loolu la xale yi tuddee raxas nag. Xam nga xale ak mag ñoom ñooy ànd. Macha Allah, dañ ni buñ fanaanee jàng bu bëset, danoo bëgg bu nit ñi nelawee bu kenn ñibbi, ndax danoo fas yéene taggaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tudd ko tàkkusaanu Seydina Muhammad. Kan moo koy jàng? Muy Serigne Saad bu Sàmb. Serigne Saad bu Sàmb kenn du ko tudd nag te sam xel demul ci Serif Alwali Maane Njaay jàmbaar ja. Moom daal moo fas yéene jàkkaarloo ak waa Peex, taggal leen yonent bi, muy dimanche bi de le 6.
Ma ngoog, Cheikh na Cheikh Saad Bouh Samb, di doomu ala suñu bàyyi Mbay Njaay Samb ci Mbuur, moom mooy yor programme bi nga xamante ni si moom moo koy jàng, muy le dimanche 6 février. Waaye xam nga ni Peex bu ñu ko waxee, suñu xel dana nekk ci ki nga xamante ni mooy surtout Cheikh Sadie Mbaye, muy soxna Ndumbe Ngom mi nga xamante ni si moom la ñu dénk Alaaji Mbay Peex. Macha Allah, li may faral di ko wax ni ko yow da ngaa jëli Peex nga ca àll ba indi ko ci Ndakaaru, ku ñëw sa kër wutewul dara ak li nga xam ne mooy Peex. Waaye bis boobu tamit, comme ni ma ko waxee rek, ki nga xam ne moo koy jàng samedi ba mooy sëriñ Xaadim Kebe, waaye ànd koog nag doomi Peex boobu muy sëriñ Issa Mbaye. Lan ngay tàggatoo ak nit ñi ak lan ngay wax ñi nga xamante ni si ñoom lañ ko darajaale ak ñan nga ci woo ci bis bi nga xamante ni si mooy bisu Peex?
Jërëjëf sëriñ Assane, xanaa kontaan bu baax. Yow bala ñëw woo kenn, yow la ni njëkk a woo, ndax nag waa ji da daan wax naan xer way dar sàkket daf koy jege. Te yow ku nekk gis na sama diggante ak yow, ngay nit ku baax. Ànd ak Jàmm TV, xam naa incha Allah rabbi bis ba ku bëgg a gis jàmm rek na nga ñëw seetaan li nga xam ne mooy Jàmm TV, ndax fa seen la ko def en direct. Xanaa di woo waa bitim réew gi yëpp nag. Damay daal di tàmbalee ci fi nga xam ne mooy les artisans sénégalais de la diaspora, ak njiit la di Ajaratu Ndeye Anta Niang ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Famara Sow ak waa diaspora bi yëpp. Waaye nag dem ci ki nga xam ne mooy Ajaratu Koura Mbaye ak Sëñ Fallou, waaye woo diaspora bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñëw nag Kër Massar gi nga xam ne ñun foofu lañ nekk, macha Allah, woo waa Kër Massar gi yëpp, monsieur Mamadou Ba ki nga xam ne moo nekk coalition avec.
Duñ ko fàtte, moom it ñu ngi koy woo. Waaye woo suñu yaay Ajaratu Jàbba Sàll mi nga xam ni moom moo nu nàmpatal ci mbaax, yar nu ci mbaax, duñ ko fàtte. Woo ñi nga xam ni kenn ku ci nekk suñ leen tuddee rek suñ xel dana dem ci ñoom, muy Ajaratu Mari Diop mu baax ma moom Sonde Mbay, ak mboolem ñi nga xam ni samay xarit lan, samay am di jàmm lañ, samay mbokk lañ. Sëñ Assane, daanu daa dajul suuf rek.
Déedéet.
Te boo commencé lim, macha Allah, kenn ku ci nekk day ji daal di gis boppam. Waaye woo nañ ñëpp. Ku gis suñ image rek na nga xam ni ñi ngi lay woo ci bis bi, li nga xam ni moom mooy Touba Peex.
Macha Allah, mi ngi noonu, gàmmu Peex le 5 février ak le 6 février. Wax naa leen ni ku ni Peex taal, sam xel nekk ci ki nga xam ne mooy Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Alaaji Ablaye Mbaye Peex nag bu wootee ak waa Peex gépp ak rakkam ji nga xam ne moo chargé de communication, defe naa ne ku nekk war nga ko wuyu, rawatina nag ñi nga xamante ni si mooy waa kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fa bàyyiwuñ kenn nag, comme li mu wax rek, Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen. Alaaji Ablaye Mbaye Peex, bëgg-bëggam yëpp mooy Peex. Lu mu am yóbbu na ko Peex. Kër gu rafet mu ni Peex, jàkka mu ni Peex, juma mu ni Peex. Tey jii bu ñu nee ba hôpital, poste de santé, le président de la République jël ko teg ko ci loxoom ak waa Peex ñu koy inauguré, nga xam ne doomu Peex bii daal lu mu dugg moo gën lu mu duggul. Defe naa ne ku mënta fay bor it, ku mënta leble it, war a mën a fay bor. Alaaji Ablaye Mbaye Peex, defe naa ne bisam bii bu ko ànd koog waa Peex taal yépp, ku ko dégg rek xam ni lii mooy sa invitation. Waaye nag kii ñu dalaloon tey mooy chargé de communication, muy Malick Mbaye Peex, di kenn ci Peex nag, ndax moom Peex dafa bëri Malick Mbaye. Waaye kii ñu toogal mooy Malick Mbaye, géwalu nabi, soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon rendez-vous ak Jàmm TV. Jàmm TV nag da koy def direct.
Incha Allah.
Incha Allah, bu ñu xëyee daañu jël li nga xam mooy wàcce kaam yooyu, ce qui se passe toute la journée, li nga xam ne xew na ci Peex et le lendemain. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci sa site internet Jàmm TV, di nga ko seetaan, la télévision des valeurs. Ki leen ko doon présenté, seen mbokk Assane Gawlo. Kon Malick, Peex le 5.
Waaw, jërëjëf Assane.
Waaw.
Peex moom ñi ngi jox ñëpp dig daje. Waaye du ma fàtte nag sama jigéen bu baax ba. Tubaarkàlla, xam naa ni daan dafa dajul suuf. Muy sëtub Seex na Seex Saad bu la. Waaye dëkk Nguraan, maamam dëkk Nguraan. Muy kan? Ki nga xam ne mooy soxna Faat ki ne nekk ca Louga ak waa Nguraan gi yëpp, ñu ngi leen di woo ca bis ba. Bis bi daal mi ngi noonu. Mu mel ni ajaratu ñaaña, duñ ko fàtte, ñaaña mbow mbow ngaala, moom it ñu ngi koy woo ci bis ba. Waaye duñu fàtte nag li nga xam ne mooy solidarité et développement, soxna Mariama Jaariyatullaay maay Moussa.
Cheikh Sa Dieye Mbaye mi.
Waaw, maam Xanaa ko moom maam Dumbee.
Ajaratu Ndumbe.
Tubaarkàlla, damaa wax ni daa dolli cere dolli ñeex. Moom daa ñëw ci kër gi yokk ko, waaye wàññiwu ko, ak njabootu Ablaye Mbaye Peex gi yëpp. Ndax Alaaji Ablaye Mbaye lu mu am indi na ko Peex, wax nga ko léegi. Macha Allah, dañ koy tiitaroo, waaye moom it tiitalunu. Ndax ay xale la àndal ba pare raw leen, nég leen ba pare, saa su nekk bu doxee gisu leen dana wëlbatiku daje ak ñoom Serigne Assane.
Ma ngoog, le 5, le 6 à Peex avec la télévision Jàmm TV, la télévision des valeurs. Kon mu ngi leen jox rendez-vous samedi ak dimanche, incha Allah.